Mbokk yi, gis ngeen fii di Baqiya, chaque julli ba ñu ñëwee Madina ba léegi, plus de 5 jours xaw ma 6 jours, chaque julli, wallahi alazim, chaque julli, amul julli bu ñu julli du ñu wax ne solaatul amwaat. Maanaam tey dañuy wax ne solaatul amwaat, amul julli bu dul julli boo xam ne si ni tey solaatul amwaat wa tifl. Maanaam amul benn julli bu dul julli laa la wax man bi ma fi ñëwee ba léegi. Parfois nag mu am exception. Kon nag loolu daf ñu war a fàttali ne Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ci li mu nekkoon ba tey mi ngi ci. Inna wa'dallahi xaq, wallahi alazim. Yàlla lu mu waxoon moom mooy ne tey jii tey kullu nafsin dhaiqatul mawt thumma ilayna turjaun. Maanaam tey Yàlla lu mu waxoon mi ngi ci ba tey, mais ñun nit ñi nag ci ay caaxaan képp lañ nekk. Seytaane tey maanaam tey fàtteloo nañu dee ba nga xam ne si ni tey dee parfois buy ñëw daf ñuy bett. Yàlla bu ñu dee bett, Yàlla bu ñu Yàlla di rey, bu yónnee malaakul mawtu mu ñuy jël si ak malaaka yi muy àndal, mu nekk malaaka yoo xam dañoo jógee ajjana, yor ay mbalaanu ajjana. Yàlla na Yàlla def suñu jour dee bu fa seytaane teew, Iblis laanatullahi alayhi, parce que kat Iblis bu fa teewee mën na laa sonal, mën na laa yàqal. Yàlla nañu Yàlla musal ci Iblis. Mbokk yi, bàmmeel ku fi ñëw ne lay fàttali dee, fàttali la alaxira. Subhanallah. Beneen bi, Yàlla suñu Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Nañu ragal bis bi nga xam ne si ni tey moom la ñuy dellu ci Yàlla suñu Borom bi subhanahu wa taala. Bis bu ragallu, bis boo xam ne si ni tey xamoo malakul mawti nan lay ñëwee ci yow, xamoo ba xam yow Yàlla dafay kontaan ci yow wala dafay mer ci yow. Kon nag yow mi nga xam ne si yaay ab jullit, préparer sa bopp ci àdduna bi nga xam ne si ni tey Yàlla dafa ne innama alxayaatu dunya laibu wa lahu wa ma hadihi alxayaatu dunya illa laibu wa lahu. Kon nag àdduna du dara. Billahi, boo leen gisee ñi tëdd fii nii tey, ngeen xam ne àdduna du dara. Lan lañ fi nekkee moom mooy ne tey jaamu Yàlla li nga xam ne si ni tey ñu préparé suñu jour bi ñuy ñëw fii nii tey. Subhanallah. Maanaam ñii tëdd fii ñii ñëpp dañ daan dund ci àdduna bi, di lekk, di naan, di dox seeni soxla. Tey jii tey mënuluñ seen bopp dara, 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 dara. Est-ce que fii nii tey mën nañ fee xàmmee ku amoon alal, ku rafetoon, ku njooloon, ku gàttoon, ku feebaroon, ku màggetoon, ku mën a doon? Est-ce que tey mën nañ la fee xàmme? Déedéet. Ñépp bokk yam nuñ leen suulee, comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko jàngale. Maanaam tey boo dee suul sab néew, lii mooy sunna, lii nga xam ne si ni tey moom lañ gis fii nii ci Baqiya. Lii fii mënoo fee xàmmee koo xam ne si ni.